Léegi lan lañ bëgg kon? Assemblée nationale day jël responsabilité am, wate loi bi, parce que dialogue nañ ci, déggoowuñ ko. Ñu ne léegi kon dialogue nañu ci, déggoowuñu, léegi kon il faut ngeen teg fi loi bi bañ dialogaat ba déggoowaat. Loolu ñun du loolu, ñun du ñu noonu. Looloo tax ñu jël initiative fu wate dialogue bi. Mais damay wax ne képp ku taxaw ci Sénégal fii nga ne loi bi Diomaye Faye yor muy L29 L30 wala loi bi ñu wote tey dañ koo dialogué woon am ci consensus, waxoo dëgg. Te weddi naa ko, suma page Facebook laa ko weddi. Ku ko wax, waxoo dëgg. Ku wax na tamit li may wax dafa leer. Ku wax na tamit loi buñ mës a dugal Sénégal mu jëm ci code électoral dafa am consensus, waxoo dëgg. Macky Sall bi muy defar parrainage, loolu ci code électoral la bokk wala bokku ci? Kan moo ci amoon consensus? Nan waxante dëgg. Macky Sall dafa xëy dugal ko. Keroog bi ñuy jàpp Idrissa Seck fii ci avenue Malick Sy, maa ngi taxaw en 2018. Kon ku wax ne saa bu ñu masaan def dialogue dañuy dialogue ba pare doog a dugal loi, loolu du dëgg, loolu amul fenn. Société civile bi, soo xoolee jamono yi nu toll, Diomaye nommé nañ ci ñu bari, nommé na Birahim Seck, nommé na ñu baree bari ci société civile. Da leen di neexal pour que yu mel nii. Man nag am na lu ma wax sànq, loolu laa gëm. Man Cheikh Bara, Bassirou Diomaye Faye dootuma ko jox confiance ci dara ci àddina. Xaw ma nag Ousmane Sonko taman ci loolu laay woo Ousmane Sonko, loolu looy waawoo Pastef, loolu laay woo 54% yi ko wateeloon, parce que amul kenn ci 54% yi ko wateeloon Diomaye ku ko réccuwul. Diomaye serviruñu dara. Bale gém yoroon ne day bale sàcc yi, bale wu leen. Reddition de compte amul, rayul ñi rayoon sunu xale yi, atte wuñu leen, deful justice, deful dara. Mi ngi toog di dajale ay kuluna, di dajale ay sàcc, ay sagar yi, di ànd ak ñoom di politique. Donc nit kooku amatuñu ci moom confiance mu ñuy indil benn loi ñuy gëmm di ko wate, parce que liñ ban loi la ñu Diomaye bëgg a indil? Il faut sénégalais yi xam loolu. Mooy cour constitutionnel. Cour constitutionnel, bu ñu la ko waxee ne la dañ ciy mën a def ay kii, dañ lay woo déglu la, loolu c'est bon ci fond bi. Mais Diomaye moo leen di nommé, Diomaye Faye moo leen di nommé. Ay société civile lay doon ak ay yu ma xamul. Li ma mën a waat ci Yàlla, ci màggug Yàlla laa wax de, di wax billahi lazi la ilaha illa huwa, suñu ko watee jox ko ko, gis nañ affaire ethnicisme li mu ciy doxee, du ma ci yegg lu sori. Gis nañ ni muy doxee ci lépp luñ ko dénk. Lam ñam fay fal, du ci fal kenn ko am numéro Sonko wala ko Sonko am numéro. Ay nit yi boppam yu teg yoo xam ne moom la ñuy déglu ci lépp la fay fal, daggal leen salaire, parce que loolu la ko loi bi wax. Yaay dagg salaire yi, yaay xool ba xam dañuy am oto, yaay xool ba xam dañuy am kër ak fan la ñuy am kër, lépp Diomaye moo leen koy defal. Su leen ko defalee, li ko neex ci la ñuy nekk. Kooku mooy cour constitutionnel. Bu ñu demee élection, bu élection yi lëjee, ñooñu war a atte, mu nekk ay nitu Diomaye. Ñu ñëw ci CENI bi. CENI bi defe naa 12 membres la, xaw ma 8 membres. Moom mooy nommé waat ñëpp. Ñooñu ministre benn, maanaam état du Sénégal amatul droit ci benn élection yi dara. Ñooy defar seen i bulletin, ñooy def lépp. Ñooñu, c'est une première fois ci Sénégal ñuy organiser élection. Bu ñu ñëwee organiser fi élection yu baaxul, kan mooy wax? Léegi Diomaye ñiy organiser élection yi moom moo leen di fal, ñiy joxe atte, ñiy atte élection yi moom moo leen di fal. Ñun nelaw nañ loolu ba ma ne buñ ko waxtaanee ci dialogue bi tamit, député yi lànk nan. Man de lànk naa te maa ngi lànkaloo député yëpp, parce que loolu duñ ko nangu. Bulletin unique tamit duñ ko def fii Sénégal. Diomaye Faye moom bi ñu koy wateel dañ doon wax borom sikkim bi, kenn xàmmeewu ko, te politique na fi 10 at fii Sénégal. Maire yee fi nekk ak paa yi ak kaw gi ak xamuñu nit ñi. Ñun liñ xam mooy saw carte laay jël wateel la. Ñun man loolu laay défendre. Demuñu ci bulletin unique parce que duñ ko def. Niñ doon watee ba Diomaye falu, niñ watee ba Abdou Diouf wàcc, niñ watee ba Ablaye Wade wàcc, Macky Sall wàcc, Diomaye falu, ñu wate ci ba ma nekk ci député, El Malick nekk ci député, noonu la ñuy continuer di wate. Kenn du fi changé benn processus, parce que buñ ko fi changé moom day sàcc élection yi. Loolu wóor laa leen di wax.
Farba Ngom lii sa gis-gis.
Waaw, man loolu awma ci lenn lu may wax. Loolu justice la. Man yàgg naa leen a wax Farba Ngom dañ ko war a génnee mu jàpp ci élection yi. Élection locale yaa ngi ñëw, Diomaye da ko soxla, da koy jàppale. Waxoon naa leen ko, ñi am parti ñëpp bàyyi nañ leen. Del xool jóg du jàpp kenn ko am mbooloo. Man loolu waxoon naa leen ko, amu ci lenn lu ñu bett, voilà.
D'accord, honorable, tey adopté nañu li nga xamante ne moom mooy loi bi, voté nañ ko du moins, war ko adopté, ñëpp di xaar promulgation bi. Biñ la déggee, waxoon nga ne carrément que amoon nañu avis le président de la République. Est-ce que jàpp nga ne aussi bu ñu yeggee ci promulgation bi du jur problème?
Waaw, promulgué bi amul benn problème, parce que Loi joxul lépp président de la République. Te man li ma jàpp mooy président de la République moom dafa bind Assemblée nationale. Lettre bi wane naa ko démb Sénégal 7, ne ànd na ci loi bi ci fond ak ci forme. Kon amatul moom lu tax mu koy bañ a promulguer. Te moom loi bi mu yoree war koo dugal ak ñun loi bi ñu dugal tey benn la. Kon nan lay mën a bëggal dugale loi boobu ne baax na, ñun ñu dugal ko, mu ne du ko promulguer? Donc te bu ko promulguer wuti, am na leneen lu loi wax loo xam ne foofu la ñuy jaar, amul benn problème. Waaw, merci beaucoup.
Honorable Cheikh Bara Ndiaye, donc moom lañu doon jël ñu continuer. Maa ngi doon gis ki nga xamante ni moom mooy Sanou, donc Sanou Dione. Alors honorable, maa lay ziar, vous êtes en direct, ñu nuyu.
Waaw.
Sa appréciation ci article yi nga xam ne dañ ko doon réviser.
Waaw, sant Yàlla, parce que lii en vérité mooy réparer une injustice. Bu ngeen fàttali ko bu baax, en 2023 le groupe parlementaire Yewwi Askan Wi par Birame Souleye dugaloon na amendement bi. Tey rek laa bu jaaxale Sénégal, kaay leen ñëpp bokk, mu am ñoo xam ne tey dañuy woote contre. J'ai pas compris, parce que tey problème mooy galgal yi daan am ba permettre nit ñi duñu bokk. Tey le régime, le groupe parlementaire indi proposition de loi boo xam ne pour permettre à tout citoyen nga nekk électeur éligible, am ñuy contre. Finalement da ngay dem ba doon xam li ma gën a jaaxal nag, ñi nga xam ne waa FDR ñu nag ñoom ñoo bokkoon di ko xeex, ñuy wax dialogue, te dialogue bi def nañ ko. Conclusion dialogue bi moom lañ indi fi tey. Man loolu la comprendre. Deuxièmement, président de la République, avis bi mu joxe mooy d'accord na, d'accord na sur la forme, d'accord na sur le fond. Dialogue bi def nañ ko, adopté nañ ko, indi ko fii nga xam ne fii la débat démocratique am. Wax dëgg Yàlla, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, procédure bu mel nii, pour la première fois ñu indi loo xam ne dafay taaral démocratie sénégalaise, mu am ñu xam d'accord uñu. Wax dëgg Yàlla, tey lu dul rek rendre hommage, c'est un jour historique boo xam ne léegi nag képp koo xam ne yaakaar nga de ba nga bokk, ñëwal en janvier 2027 ci élection locale, tout à présent Sénégalais yi tànn.
Bizarrement am na ñu jël parole di wax ni la loi, cette loi est personnelle, comme quoi Ousmane Sonko tax ñu.
Waaw, mais ñoom ñi nga xam ne ils sont devant les juridictions, ñii ngi takk bracelet, ñii ils sont en liberté provisoire, ñooñu kañ nañ Yàlla droit bi dañ. Ousmane Sonko, ni ko Ayib dafay waxee, ni ko maître Bamba Cissé waxee, Ousmane Sonko est électeur éligible. Ousmane Sonko a suspendu son mandat, il est député actuellement en réserve te il est sur la liste électorale, il n'est pas concerné. Mais nag dëgg bi mooy bëgguñu jàkkaarloo Ousmane Sonko, loolu rek mooy dëgg bi. Mais ñoom du loi bi, ñoom Ousmane Sonko la ñu bëggul jàkkaarlool, parce que dëgg-dëgg il les a amenés à la retraite. Te élection locale yi jëm nag mooy sànni tàcc pour ñoom. Buñ leen bàccee bàcc yu metti mooy jeexal nañ ci carrière politique. Mais wax dëgg Yàlla, c'est une loi boo xam ne c'est pour tous les citoyens. Yow xalaat nga amende 200 000 francs doo bokk ci élection? Mais wax dëgg Yàlla, tey kan ñoom donc et puis nag nañu am chance, ñoom ñi nekk devant les juridictions, ñoom ñoo war a sant Yàlla tey, xam ne kuñ ci condamné tamit tey tu peux participer aux des élections. Lii daal mooy li nga xam ne tey bés mag la.
Farba Ngom, yaa ngi gis information bi.
Waaw, xam nga nag ñun dañoo respecter justice. Bon, pour wax ne liberté provisoire la am, cela dafa bëgg def nag deful. Bon, loolu la. Mais nag bu ñu bëgg a tirer victoire, nañu xaar ba atte ko ba xam. C'est un dossier qui est en instruction. Bon.
Mais dafa am communication bu vaste bu ci amoon, wax ji, coow li finalement.
Xam nga waa APR wax moo leen dese, mais li leen toppee ñoom xam nañu bu dee am na wala amul. Comme que nag ñun dañoo gëm justice, nañu bàyyi justice def liggéeyam. Li wóor mooy bés bu jugement amee dina xam ku def ak ku deful. Maintenant qu'il soit libre. Ah, kon ñu ngi sant Yàlla, loolu rek mën ci nekk.
Malick Ndour, mandat dépôt aussi, loolu aussi bette na en quelque sorte.